Simlaay maa ngi doore.
Batika ginaar, ginaar, Batika ginaar la.
Batika, léegi ñu ñëw ci waxi Batika. Batika da nga koo attaqué woon fii. Ne day jaay ay parfum.
Waaw.
Man dem naa fa gis ko muy jaay ay parfum de classe.
Lu ma la waxoon.
Ak cafetino, xaw ma cafetino, xaw ma ba may ma ci loo xamante ni weer laa ci war a ndékki.
Lu ma la wax yow.
Nee na yow yaay garde kat armeel bu mag a mag.
Xam nga man dama ko doon suturaal. Batika dama ko doon suturaal.
Waaw.
Ma yéem ci rek ci li muy jaay. Ay parfum lay jaay, man maa ko waxoon. Ma koy suturaal. Mais nit da ngay suturaal sa bopp. Mu ne man damay garder armeel.
Waaw.
Armeel yi may garder moom mooy jaay niw yi parfum cangaay. Moom parfum niw lay jaay ak cangaay ca armeel ya. Man nag dana suturaal rek di jaay parfum yi mu jaay neexul, mais moom mu rangateku ne man may garder armeel yi.
Falam ngay garde armeel.
Waaye moom mooy jaay niw yi.
Non, balaa muy wax loolu da ngay garde armeel ba pare. Waaw.
Man doon naa ko garder mais banaa léegi, mais moom ba léegi mu ngi jaay cangaay ak parfum niiw.
Noo def ak gis loolu yow?
Fa ma naa fekk ci armeel yi. Moom ma koy suturaal mu naan ay di jaay armeel, parfum niiw lay jaay. Ku am niiw.
Nee na yow wax ak yow wala wax ak Lirou Diane day metti boppam. Nee na tontu leen yéen day metti boppam.
Man mii la wax ak Batika di mit sama bopp. Lamine, kan mooy Batika? Aussi wax leen ko aussi foog mu wat bopp bi.
Daa tent. Nee ne kalma.
Kalma Ndour nga champion. Man ay mbel lay àndal. Man maa ànd ak
Waa léegi. Nga ne Batika nee na yow ak Lirou Diane wax ak yéen. Mu ngi mel ni tabaski jot. Ñëpp di rend ay xar, yow ngay baxal ay lekk, ay nen di lekk.
Nen baax na.
Waaye kenn taamu ko nag ci
Man wax ak Batika, Lamine, day mel ni tabaski jot may boxam gerte caaf di ko yëy. Nen baax na. Wax ak Batika day mel ni tabaski ñëpp di rey xar laadum ma yëy gerte caaf. Wax ak Batika noonu, xam nga Lac de Guiers mi nga xam ne day rasu. Moo ko doo ba tut mu dee. Man dama koy rey man.
Rey Batika, da nga mën a rey Batika.
Fii laa koy xam nga lu ko jaan joo gis parfum néem yooyu muy jaay bu ma jëlee moom lañ koy robaale.
Ëpp naa def de.
Waaw. Ci man lay baye jaay parfum.
Soo kaane nee na Batika du seen morom.
Soo kaane moom na fexe saxal lojam woo waay.
Na fexe.
Dafa lojam woo dafa posé. Papa Sow. Batika bu ma jëlee parfum yi muy jaay parfum niw la. Yow di nga ko di wala yaag Bastafa. Xam nga Batika ma ne bu ma jëlee dama koy doo ba mu dee yow Lamine.
Non, ñoom dañoo créé écurie bu bees. Nu écurie bi tudd sax? Jàmbaar lan? Wëris xaw ma lan.
Batika waru caa bokk de.
Ci la bokk nag ndax moom nee na du fa 50 kilos, 200 kilos la.
Papa boo créé écurie bu bees def académie jàmbaar xaw ma wëcc xaw ma lan wucc.
Waaw, wërsëg.
Batika bu mu ci bokk du jàmbaar waaye.
Batika jàmbaar la.
Du jàmbaar.
Batika ñim daan ñëpp.
Daan fi kenn.
Saalum Saalum.
Sagwaar ko daan.
Ne non, moo daan Sagwaar.
Sagwaar ko daan.
Moo daan Sagwaar, moo ko fàq.
Loolu yàgg na. Loolu yàgg na.
Nee na daan na Laasana.
Daanu ko.
Nee na daan na Zos.
Daan Daanu Daanu ko.
benn tali. Zos mer ci guddi gi. Ñaari tali mu daanaat ko.
Batika mbappa leen la moon nga war ko dina ba di ko door, man dama koy door ba mu dee. Bu ma jëlee Lamine dama ne dina ba jaay parfum waay.
Cafetino yi muy jaay nag ay café lay jaay, café ak meew yu neex. Jox na ma ci lu ma mën a ndekkee un mois.
Café googu dafa primé. Ok, moo tax sa biir bu fan yi mu ngi daaw. Café gi mu jaay baaxul.
Léegi soo paree ci Lirou Diane kon da ngay song Batika.
Lamine yow duma ko nebu di ko wax. Képp kuy reporter yaa ma ci gënal.
Maay sa xarit.
Yaay sama xarit, yaay sama njiglaay, duma ko fenn. Yàlla moo ma booleeg yow sa xol rafet. Jamaïcain képp kuy promoteur moo ma ci gënal. Lamine nañ ko wax deewaay.
Nañ koy wax te dund kay.
Nañ ko wax te dund. Batika su ma paree ci liiru yow laay jël.
Parce que parfum yi ngay jaay, ça me dérange.
Ah, nee na daal jàll picc.
Boo waxee Moom
picc bay nekk milliardaire. te picc gën a parfum gën a seer picc.
Parfum niw nu mu seere 1000 francs, 200.
Picc fi.
Ba pare man li ma jaaxal ci moom na ba wàcc. Barke Serigne Touba, barke Rasulullah, mais kii mooy kan?
Mooy Batika.
Du ba waat bi.
Le lion de Parcelles.
Le lion na wat bopp bi. Sikkim bi na koy wat nekk booy disco.
Day wane ne ni nee na ñoom Lac ak ñoom Lirou Diane ak yow mii lay wane ne xale la. 8 jours la entraîné def ñàpp nee na.
Du xale.
Xale la kay.
Batika fan la nekk xale?
77 la judd nee na.
77, man ma juddu 89, ma gën a ma 10 ans. Waaw, 10 ans, 77 ak léegi. Mais Batika lem balam ji li ke tax mu jaay parfum mag la. Batika, man boo ma jëlee ci ngay bayee jaay parfum, man Lamine lii maa ko wax.
Nee na nag roi des arènes bi dana def Parcelle 225 ans.
225 ans, xanaa kon moom du ko fekke.
Bañ a fekk.
Waaye mu naan am na ko ku naan 180 ans, moom at yi na koy wàññi. At yi muy wax dafa bari, ay 225 ans, ay 180 ans. Batika moom parfum niw nag boo koy jaay yenn saa yi da lay xaw a traumatisé nag. Yenn saa yi doon nag nit parce que parfum niw ñëpp du yoon ñu koy jaay.
Modou Lo sax transhumé na ci Batika.
Non, Modou Lo sama xarit la.
Transhumé na ci Batika keroog sama kanam la.
Modou Lo.
Man kay xam nga ne sama xarit nga, lu ma la wax rek dëgg la.
Ah, Modou Lo daa war.
Transhumé na bay moo nga commencé ko nag sànni ay xeer de, transhumé na de.
Ah, Modou Lo day war léegi. Est-ce que xaar boo ma am ci lu leer.
Transhumé na ci Batika.
Papis moom du wor.
Waaye Modou.
Non, Modou du wor. Beneen boy moom dégg naa muy wax garaawut.
Kan la?
Njaago bi.
Baba.
Njaago bi.
Baba Franc.
Waaw, dégg naa mu ne après ba Batika lay andi. Même Papa Sow sama xarit la. Ba pare père ba nekk sama père. Père ba sama père.
Mooy président écurie Batika.
Papa Sow.
Non, père ba mooy président écurie Batika bi.
Ba Batika daa am écrit.
Ah, écurie bees Batika ko moom.
Xam nga nag Papa Sow vraiment yow mënoo créer écrit nag fab jaaykatu parfum def ko président. Papa, il faut nga être sérieux aussi ci liggéey liggéey aussi. Jaaykatu parfum fa nekk président écrit. Papa da nga nekk ci yoon. Non, il faut def ko le vendeur de parfum dans l'écrit.
Dans l'écurie.
Waaw.
Adama Diouf mi nga waxoon da nga koy faj, nee na nga oyofal mbiri, nee na yaag liir yaag kii ngeen oyofal mbiri rek.
Non, Adama moom wax dëggu si yàlla sama xaritam, mais nag wax naa ko fecc yi muy fecc Lamine moo ma déranger. Resigin régi da tax ta gi gi loolu mooy fecc.
Waaw, lii nag Macky Sall du ci wax.
Macky doo ci wax mbaam wax ci séeréer yi nu mu la fecc.
Na yoon faj na ko Yoon faj wala nga fajal ko sa bopp.
Kalmandu fecc nga ma. Bu ko yoon faju ma fajal ko sama bopp parce que dëkk bi dafa am loi, du ku la neex ngay fecce noonu Lamine.
Kon justice ngay réclamer.
Taagi da non, arrête.
Nga ne justice na wax ci Adama Diouf.
Ministre de l'Intérieur, il faut wax ak Adama Diouf parce que fecc dafa am yoon ak daaneel, mais nekk séeréer ba pare di fecc loo neex du ma ko nangu. Kalmandu ngi di fecc normal, séeréer di fecc, mais pourquoi yenn saa yi mu teen lu muy xool ci kaw?
Ànd ak obali di teen rek.
Il faut arrêter, sinon ma arrêté ko. Feccam boobu dama déranger Lamine, fecc correctement, yenn saa yi muy teen mel ni ku bëgg a daanu. Mais le fou séeréer, il faut mu nekk nit, ah, il faut mu nekk nit parce que séeréer nit la. Bu feccatee fecc dofam yooyu ma faj ko laa la wax parce que man yooyu daf may déranger.
Bu jëlee sa avance boo jëlu yëpp fu mu fekk foo ko.
Ay lambal.
Waaw, dafiy jóg.
Dama ne ci dëj aussi Lamine, dama ne ci dëj ah.
Kenn dootu fi lamb.
Kenn dootu fi lambal, taluma lambal ah. Lirou Diane yi lay waxal, il faut nga arrêté sa lambal yi aussi.
Ak sa dagañ yi.
Dagañ dama ne ci dëj, dëj mënta ànd ak dagañ.
Waaw.
Dëj mënta ànd ak lambal, il faut nga sérieux aussi.
Bari ko moom nee na faas bu sax.
Faas baax na sax, mais parfois niw yi son naa ci, dama ne ci dëj, talatuma ay niw na ba parfois niw yi.
Kontaan naa ci yow.
Di bëgg ci yow.
Kontaan naa ci yow.
Maa gën a kontaan ci yow.
Wooteel.
Di woo nag ñëpp Lamine, ministre des sports maa ngi koy gërëm, Matar Ba.
Ministre des sports, maa ngi koy gërëm, Matar Ba. Di gërëm Mamadou Ngom ñaa Daas, ministre des sports, Seydi Awa Kan, madame Niang. Di gërëm Ibrahima seen patron muy Beuz.
Non, transhumé na.
Xamoo Beuz aussi.
C'est que liiru daa mën wax ju ñaaw, moo tax Beuz dem ci moom.
Non, Beuz aussi mënu fee nekk booy bu sérieux di ànd ak ay magatam jaan. Il faut mu arrêter loolu. Di gërëm Kara Mbodj international, série Fatou Mbaye. Di gërëm Baye Zal, directeur commercial.
Bazoka.
Basoka, yow da ngaa baax, li tax ma bëgg la. Baye Zal mooy directeur commercial Basoka mi joxe énergie. Jamil Sam mooy jaay si Nurulaay. Dame Diop Ngor, Serif wulu na bu Ngor, Siyaati Aydara bu Ngor, tuuti yaa Saaru Espagne sax suñu commentaire.
Maguette Magi Mbodj.
Magat Magi Mbooj ak a baax.
Om soo bu garga parcelle la dëkk, mais nee na dafa day transhumé sax ci yow.
Li neexu ci Omso. Omso ma lay gërëm.
Parcelle instant bi commencé nga fa am ay supporters.
Père ba maa ngi koy gërëm, non.
Garga Mbossé kan la fara?
Garga Mbossé nee ma léegi maa ngi ci yow.
Non, xaritu wul la.
Nee na ba dem nee ma ba bay naa liir parce que tappale yi muy tappale liiru tap même attends même ba bala ngay doon nee ma bi yoon damay nootu parce que man mënuma ko ànd ak man di tappale na dem ca rasukat ya bàyyi man ke li betuma waay.
xaritu liiru Balla Gaye.
Bàyyi na ko.
Lan la?
Balla Gaye gaynde la.
Waaw.
La dëgër muus liiru jàpp kaña.
Batika.
Batika ginaar.
Aywa.